Jaajëf, salaamatan salaamatan, maa ngi ziar gaay yëpp, di leen bëggee soppi DJ Pape Amadou Dieng. Maa ngi ziar gaay yëpp, di nuyu waa Sénégal, sama kat yi ñi nga xamante ni que ñun ñi sant jeeg ñuy seen buur, faaleen yi, ñengeen yi, jaañeen yi, ñoom ñëpp. Donc di leen nuyu, di wax ni nag li xew xam ngeen ko, xew-xew jamono coronavirus. Xam naa ni nag gars yi fi mu ne ñoom ñëpp tiit nañu, mais gars yi xoolal nañu happy, dañu delloo si xel yi, kafoore. Donc même rythme bi nga xam ne sénégalais yi moom la daan am, mais nag ñu sàmmonteeg kër docteur ci wàllu cet gi, wàllu wàññi xew-xew yi, dajaloo bi. Mais xoolal aussi bu kenn yenu affaire yi, xam ne ni Yàlla du bind ci 30 mukk di rey ci 10. Donc Yàlla du la bindal 30 te matal la ko mu lay rey ci coronavirus, du la bindal 100 te matal la ko mu lay rey ci coronavirus. Donc ku sunu boroom tamit wax ni aussi feebar bi mooy sa malaaka, kenn mun ci dara. Lii ko def sa bopp rek, xoolal da ngay happy, donc da ngay firi. Donc nañu firi imam yi, animateurs yi, communicateurs traditionnels yi, aussi journalistes yi ak képp kër si internet, ñu wàññi yenn information yi nga xam ni amul yu dëgër yi nga xam ne tiital askan bi. Te di leen wax aussi tamit donc ni feebar bi di coronavirus, nañu gëm ni nit ñi mën nañ cee wér. Boo xoolee ñu mu faagaagal ñu bëri ay mag lañu. Donc te ñun nag ay africain lañu, suñu der yu ñuul yi, donc buñ ci dollee leneen rek mën nañu ko xeex feebar bi. Donc na ko Yàlla génnee Sénégal, génnee ko Afrique, génnee ko àdduna wërngal këpp, ñëpp delluwaat seen activité normale. Mais wuy ma gars yi, xoolal na ataaya ji daal, nañu kaf, nañu ree, buñ ko yenu bala mu ñëw yenu. Jaajëf, seen xarit di Pape Amadou Dieng moo fi jaaroon, mi jàpp seen temps, seen ci temps tout le temps coronavirus. Merci.